Di leen ziar bu baax a baax, di am contentement ci topp bi ngi ñuy topp saa su ne ci suñu site bi di Jarak Vision. Tey nag ñu ñëw fii fekk si fi Sokh. Démb ñu ngi woon ci Franc, waaye tey ñu ngi ci Sokh. Waaye bii ñëw ci Sokh fekk nañ fi ay magu Pikine, ñu fekk fi ay ndaanaan, fekk fi ki nga xamante ni moo di Abdou Bakhoum, waaye itam fekk fi ki nga xam ne moo di Baba Diallo di entraîneur directeur technique bu Pikine, waaye itam fekk fi ki nga xam ne moom moo di Dégol, ñu xam ko loolu ci Pikine. Dégol di papa ci Boy Niang, di papam, mu ngi noonu. Boo xoolee sax xam ne il est confiant, mu ànd ak xale yi nga xam ne ñoom la bokkal équipe yi. Ñu ràññee ci ki nga xamante ne tey moo di Bébé Batlen, di doom ci Batlen Siki, ndaanaan bu mag boobule. Kon mu ngi noonu, ñuy gis xale yi def ñetti rang. Ma ne ko jaaru na, def na ni Modou Lo defoon démb, def na ni nga xam ne moom la Gora Sock def, def ni Papa Sow def, moom Eumeu Sène. Lii day may fit ki nga xam ne moo di Sokh, comme démb rek ni ko Modou Lo defee, na ma ko waxee woon. Da nga Eumeu Sène mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo, blouson bu noir ba ñëw na fu mu miin, ñëw na fi nga xam ne fi la jàngi bëri, ndax fii tey ku xam Eumeu Sène fi nga koy xamee. Gis nga mu ngi noonu, moom Eumeu Sène def nañu ko xamee suuri reetaan tooñante kaf. Ma ne ko rafet na. Waaw, gis nga Eumeu Sène Dégol ñoom ñaar, gis nga image bu rafet. Gis nga Eumeu Sène noonu ndeysaan, Dégol téye ko ci loxo, ñu kaf reetaan. Kon Pikine 200% bi lii firndeel na ko, ndaxte ku ne xam ne am na lu xewoon, waaye léegi dafa mel ni loolu dañ na. Moo tax nii la Dégol def na rôle bu rafet, Eumeu Sène eggali ko moom tamit. Ñu ngi noonu Eumeu Sène, gis nga Dégol mu ngi noonu jàkkaarloo ak moom, suuri reetaan. Gis nga Eumeu Sène mu ngi noonu taxaw, Dégol di wax ak moom, déglu conseil. Sokh defu war a def première sortie gi nga xam ne 200% bi Pikine moom la ñu woote. Gis nga mu ngi noonu, ayca ayca, moom Sokh moo koy def ak Eumeu Sène geste bi, dem gauche dem droite. Gis nga Eumeu Sène day mel ni koy kar, gis nga dëbb ko sol, Sokh rasu pour génn, mu téye ko, mu jaayanteeg moom doole, natt boppam ci combat bi. Pees Sokh dana xam bis bi lu mu laaj. Gis nga Sokh day bëgg a dem, Eumeu Sène da koy kar. Gis nga ndeysaan, gis nga Sokh noonu ci kanam Eumeu Sène. Il est confiant moom Sokh, xel mi dal na, ndax Eumeu Sène won na ko yoon bi te won na ko loo xam ni lii day dalal xel. Gis nga muy noonu Eumeu Sène nuyoo noonu ak ki nga xam ne moo di Baba Diallo. Sokh ñëw di wax ak Dégol, ànd ak ki nga xam ne mooy Bébé Batlen, di doom ci Batlen Siki, wax ak ñoom, jox leen conseil. Maa ngi noonu, gis nga ñu ngi noonu di suy nuyu ñi nga xam ne ñoo di presse bi. Loolu la Eumeu Sène def. Ayca mu ngi noonu. Waaw ndeysaan, gis nga Burxaan Abdou Bakhoum mu ngi noonu ñëw na, gis nga Sokh Eumeu Sène, gis nga ndeysaan geste yi muy def, dem latéral gauche droite, lii daf koy ñëweloo. Lii de dalal xel Sokh, ndax Eumeu Sène mi nga xam ne tey mooy njiit di seen mag, war a wone yoon bi, tey ñëw di contact ak moom. La xewoon démb ca Franc rek mooy xew ci Sokh. Kon lii de dalal xel Sokh. Kon Sokh na xam ne am na sas, ndax magu Pikine yëpp taxawu nañ ko, jàppale nañ ko.
Ay ca mu ngi noonu. Waaw,